Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Comme ni ñu koy baaxoo wax saa su nekk rek, ñoo ngi bal xaq ñëpp tey ballu àq ñëpp ci weeru màggu sell wi ñu nekk, muy weeru Rajab. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal nu ko te jéggal ñu suñuy bakkaar, di dox suñu diggante ak moom ak suñu diggante ak mbindeefi, te xam ne doomu aadama matul. Di jéggalu képp koo xamante ni bii rek yaa ngi nii woote ba noo ñoo jot, nga xam ne du suñu coobare, waaye Yàlla daa dogal ni nekk ci ay diggante rek moo ko waraloon. Moo tax sax ngeen gëj a gis vidéo yi. Vidéo bi mujj xaw naa tardé ndax waaye ban ko defee yàgg na. Waaye di wax ne képp koo xam ne ba ngay topp sunu liggéey bi rek, mën ngaa enregistrer numéro bii di affiché ci écran bi, nga yónnee ñu message WhatsApp. Numéro boobu am na WhatsApp, da nga gis WhatsApp bi, nga envoyé ci message, ñoo ne la lien bi nga xamante ne bii mooy tax nga mën a bokk ca beneen chaîne bi nga xamante ne bii fa la ñuy eggale liggéey ba ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Chaîne boobu nag chaîne bu am solo lay doon, ñu bari fax dëgg intéressé woon ci, ñu baree baree bari abonné nañ ci chaîne boobu. Du groupe WhatsApp, chaîne YouTube la boo xam ne fa lañ bëgg dafa yeggale liggéey ba ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye mbokk yi, tey ñu indi leen lu am solo lool ci aaya bin dugaloon jamono muy la xalqu samaawaati wal ard. Ñu ngi leen di jégalu nag bu baax a baax, ndax bële passé defe naa naase gi, genn naase gi ñëwul, am na leen ci bàyyi. Après laa xool gis ni ndeysaan benn naase bi indiwuma ko. La xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi la ya'lamuun. Am na naasi goo xam ne dikku ci, waaye nag képp ko xam aaya bi rek da nga xamante ne bii loolu njuumte la. Waaye ñi xamul dañuy jàpp ni danoo dugal bàyyi ci dara, te fekk ñun loolu suñu mbir. Waaye mbokk yi, tey ñu indi leen loo xamante ne bii képp koo xam ne def nga ko, dama wax ni diw nee na ma nàngam, wala diw moo ne ma ci nàngam ak nàngam. Man mii di wax maa def, maa gis, wallahi wal qur'aani, képp koo xam ne bind nga ko suba xëy sangoo ko, balaa ngoon ñu jox la xaalis. Billahi lazi, dama koo def gis, barke alqur'aanu karim. Waaye mbokk yi, di leen wax ne rek yéen ñi nga xamante ni bi tam yéen a bëgg jaaro bi, mi ngi fi. Waaye yéen ñi nga xamante ni bi yéenay woote boobu ba nëga ni di soññee li ñu tee dikk Dakar ba nëga ni, ñu xam ni fax dëgg ñoo ngi ko doon lijjanti ba daana ko setti woon na, waaye daa amoon gàllankoor ndax nekk waaye bi moo jàppandeegul, fi ne war a nekk moo jàppandeegul, loolu moo tax. Waaye waaju nan am fu nu waxoon ba war a ñëw, waaye Yàlla daa dogal foofu mujjeewul sotti, loolu moo tax. Waaye daal bëgg nañ ko lool, waaye nekk waaye ban fay nekk rek moo jàppandeegul, fu nu nekk moo jàppandeegul. Waaye incha Allahu rabbi, bu jàppandee rek ci kàttanu suñu Borom, danañ ñëw Dakar gën leen a jege incha Allahu rabbi. Waaye tam mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni bii tam yéen a bëgg jaara bi, mi ngi fi incha Allahu rabbi. Waaye yéen ñi nga xamante ni bii tam yéen a bëgg a xam seen rawxaan, muy rawxaanu nit ki, ab saraxam ak saraxu rabam, képp koo xam ne bëgg koo xam rek, boo wootee ci numéro bi des na la ko leeralal. Waaye dina wax ne képp koo xam ne bëgg nga secret bii ma leen doon wax jamono jee passé, muy secret boo xam ne dañ lay wax wenn saar woo xamante ni bii nga di ko jàng semaine bi benn yoon nga ko ciy jàng ci kàttanu suñu Borom, bis ba nga ko def balaa dellu si, wallahi sa téléphone dana bari ay Wave, dana bari ay Orange Money, am dana bari ñu la woo ba tey dugalal la xaalis. Wërsëg moom dana la dikkee nu nekk, te saaru alxuraan la, benn bis nga koy jàng ci semaine bi, lu yomb la. Moom nag képp koo xam ne bëgg nga ñu wax la ko secret xaalis boobu, boo yónnee 10 000 francs, yokkul wàññiwul, 10 000 francs, 10 000 francs yi du toj dara, 10 000 francs yi day mat sëkk. Boo yónnee 10 000 francs des na la ko wax. Am na ci beneen secret boo xam ne secret kalpe la, képp koo xam ne def nga ko, wallahi wal qur'aani wa rabbul kaaba, man mii di wax ak yéen def naa ko, mi ngi sama kalpe ba nëga ni. Waaye doo tàggu xaalis mukk, billahi lazi la ilaha illa huwa. Moom itam képp koo xam ne bëgg ko, boo wootee ci numéro bii, boo yónnee 10 000 francs, moom itam ñu wax la ko incha Allah, nga liggéeyal ko sa bopp. Yomb na lool, yomb na lool. Ku ko mënul tam, boo demee ci dindi ko bindal ma lii nangam, moo bindal la ko. Ñaar yëpp bu si nekk 10 000 lañ koy joxee, ñaari di 20 000. 10 000 itam du toj dërëm ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Yéene naa ko ñëpp nag, bu fekkonte ne bii lu ma sañ a dugal noonu la, dama koy dugal, waaye das koo sañul. Waaye ñoo ngi leen tuubal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne bii yéen a soxla jëflante ak nun ci kàttanu suñu Borom, man ngeen a jaar ci numéro bii incha Allahu rabbi. Nit ki li mu bëgg mu wax ko, bon ci déggoo ñu mën ko koo liggéeyal. Lu jëm ci wàllum nopp, wàllum bayre, sayful aada bi mi ngi fi, daru kund mi ngi fi.
Tulang fi ak ndomba goo xam ne xam naa jamono dikk ñu présenté leen ko. Ndomba gi daa ànd ak tul, ànd ak yeneen i mbir, ak ndomba goo xamante ne bii képp koo xam ne am nga ko, mucc nga ci lépp luy lore. Kooku nag moom sayful aada i doy na ci sëkk ak daru kundu bi nga xamante ni bu la téeméeri ponkal waroon ku ne yor jaay si ko xàcc jaay sim damm, bu dee borom paaka, paaka bu la wut si day lëmb ci kàttanu suñu borom. Waaye nag mbokk yi, képp koo xam bëgg nga kànnaar, kànnaar lu doy waar laa di wax. Kànnaar nag ñu ngi koy liggéeyee 50 000 francs, mu doon kànnaar bu wér boo xamante ni bii képp koo ci tëj ba ñaan soxla ba tëj ko, wallahi wal quraani, loo ko def loo mu def ko, foo ko jëmee mu jëm fa. 50 000 francs lañ koy liggéeyee. Bu ñu kenn woo naan nangam lañ ko bëggee, 50 000 francs lañuy liggéeyee kànnaar bi, yokkul wàññikuwul. Jaaro yi 45 000 lañ koy liggéeyee ci kàttanu suñu borom. Ñi fi amee ay jaaro nga xam ne ñoo desandi, kenn lañ ci fàttewul. Ku si nekk sab jaaro mi ngi fi, kenn amul kenn koo xam ne fàtte na la, déedéet, kenn lañ ci fàttewul. Ku si nekk maa ngi bind sa tur, faa ko bind mi ngi ma jàkkaar lool. Liggéey nañ ko ba teg ko. Xam naa ak gisa dégg àdduna rek moo ñu tënk. Waaye nag yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen kànnaar, mën ngeen a jaar ci numéro bi incha allahu rabbi. Waaye tam di wax ne yéen ñi nga xamante ne bii yéen a soxla lu jëm ci wàllum football ak xeetu mel noonu, ko ñëwoo incha allah des na leen teg ci yoon woo xamante ne bii lépp dana jàpp ne ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Waaye mbokk yi, rek leen doyloo alquranul karim tey ñaan lu jamono dafa metti lool, bu kenn dox seen diggante ak ñaan. Wallahi wal qur'aani, képp ku ngeen gis mu toog di wax naan nangam ak nangam, ab julit na moytu fétis, bu mu laal lu lëndëm, bu mu laal lu lëndëm. Fétis baaxul, na ko ab julit moytu. Waaye alquraanu karim amul lu mënul si julit, te ñaan mooy ngànneel julit. Diw moo fi dégg day diwoo dara, diw moo fi dégg nag laa wax, diw moo dégg day diwoo dara, moo xam ci alal nga ko dégg, moo xam ci siiw, diw moo fi dégg day diwoo dara. Li ma leen di wax lu leer naññ la, bari na ku toog naa la nangam ak nangam di ko wax, te wallaahi wal qur'aani xam naa fam samp ab datam, xam naa ña ko yoroon ci mikaayam. Bu leen kenn tey ñaan la, waaye nag li ngeen di ñaan noonu tege ci alquraanu karim, te ngeen doyloo ci seen borom subhanahu wa taala, bañ a gëm ni kii di la ñaanal moo yor say mbir, yoru say mbir. Kooko day ñaan Yàlla, xañ Yàlla dénk na ko yoon woo xam bu fa jaaree Yàlla mën na koo nangul nu mu gën a gaawee ba say mbir defar. Waaye bu leen gëm ni sax ki lay ñaanal moo yor say mbir, gëmal ni Yàllaa yor say mbir, waaye nag ci moom la ko suñu borom jaarale subhanahu wa taala. Ndax doomu aadama day am yoo xam ne bu xasee ba dalee ci kawam, ay mbiram day xaw a dëgër, ndax taq-taq yi ne ci yaram, wala ay liggéey, wala ay def-def, wala yenn gàllankoor nekk ci moom. Tànk tàqalikoo ak moom, lu mu dugg mu yàqu, barab bu mu nekk dafa mën a amuk avancé. Xaalis sax bu ko téye woon pour mu def si dara problème la, xaalis ba day daal di naaw. Loolu lépp yàqu-yàqu moo ko waral, te alxuraanul karim mën na lépp. Tey nag cangat bi leen indi la bu ama am doole la lool, def gis la comme ni ma ko waxee woon. Billahi alladi la ilaha illa huwa, képp koo xam def ko ko ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala, bu neexee suñu borom subhanahu wa taala, wallahi boo ko defee gis ko. Mooy lii ngay bind, la xalqu samawati wal ardi, leen ci mën a indi bari na lool ci la xalqu. La xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas walakina aksara naas la ya'lamoon. Moom ngay bind juróom-ñeenti yoon, neuf fois, juróom-ñeenti yoon, neuf fois, nga tëjee ko baat yi muy kastala sak maskum yar yar yar. Baat yi nga ciy teg, nga def ko saafara, def ca juróom-ñeenti dërëm, juróom-ñeenti dërëm, juróom-ñeenti dërëm mooy ànd ci sangaay bi. Nga sangoo ko, boo xëyee sangoo ko, balaa ngoon ñu jox la xaalis. Barke alxuraan, loolu moom lu leer naññ na, lu ñu def defati ko la. Yàlla na suñu borom def ci tawfiix ak barke ak sutura te wàcc yërmande comme ndimbalam, barke alxuraanul karim. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na boole dimbali jaam ñëpp, barke alxuraanul karim, defal ñëpp xewal, barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.